Kii woote de moo dagg direct bi, mënuma ci dara. Lii nag metti na de. Non, coupé na, mais dafa dagg live bi, daf ko dagg carrément. Maa ngi jégglu, maa ngi jégglu. Te yéen ñi nga xam ne yéenay woote, vraiment yéen ñi seetaan live ba pare di woote, arrêté leen, arrêté leen, parce que bu ngeen wootee da ngeen koy dagg, parce que téléphone yëpp la ñuy liggéeyee nii nii nii. Donc bu ngeen wootee rek da ngeen koy dagg, moo tax baaxul. Baal leen ñu rek ngeen arrêté ba ñu pare. Xëy na léegi ñu pare, incha Allah. Bu ñu paree ngeen ñëw ci appel yi. Mais nii nii gis nga yàq ngeen lu ngeen mënta defar, parce que am nañu concentré woon ba doon seetaan. Bu ngeen daggee da ngeen di couper seen appétit, dootuñu mën a di gis li xew. Waaw, téléphone bi 899 68 49. Ci vaccin yi laa toll woon doon leen wan. Vaccin yi dañu mënul lemmi yëpp yëpp yëpp, parce que après day jaxasoo. Mais xam leen ne daal li may sol ci vax moom laa leen di jaay. Vax yi façon yëpp am na, couleur yëpp am na, macha Allah. Bu ngeen ci bëgg rek, yi mami di sol yëpp am na. Bu ngeen ci bëgg rek ñu daat leen koy defal, daat leen koy jox. Waaw, leneen lu ma leen waroon a waxaat, lu ma waxagul, comme ni ngeen ko xamee, yépp am na, yépp am na, tabarkalla. Vendredi bi passé, li tax gisu leen woon ñu def live mooy dañu nekkoon ci pas ouverture bi, parce que defaguñ ouverture bi, mais doon ubbi ak doon installé yenn bagage yi ak yooyu. Weekend bi yëpp dama ko liggéey, donc xam ngeen ne live mënul woon yomb. Mais à partir de vendredi bi, incha Allah, dinañ commencer di leen defal live yi, di jëlaat thèmes yi di ko waxtaanee, en même temps di leen présenter njaay mi fiy nekk. Lu wàcc ci boutique bi bees aussi dinañ ko génne, ñu présenter leen ko, parce que mooy li ma leen wax, nee naa leen ñun moomuñu ko, yéen yéen a ko moom, seen yëf la. Comme seen yëf la nag, mënuñu lu dul di leen ko tegal tout le temps ci table bi ngeen koy gis, macha Allah. Bu ngeen bëggee dàll yu rafet, dàll yu toog, dàll yu am classe, booleel nañ leen ko ci, parce que booy jox jeeg danga koy jox lépp mu mate. Indil nañ leen ay saak yu am classe tamit, ay saak yu toog indil nañ leen ko, pochette jeeg yi neex a bokk yi tamit indil nañ leen ko. Waaw. Yeneen yi ci des nag, xam nga moom yooyu moom miinoon ngeen ko, mooy pompe massage yi nga xamante ne dangay maase mu dindi coono, yëngal sa waay ba mu sawar. Omelette bi moom yéen a ma ko gën a xam, nen bi moom yaakaar naa miin ngeen ko. Carte yi ñuy naxante ci biirum néeg itam nga xamante ne jeeg day foo, jeeg day foo. Dégg ngeen Père Zora nee na jeeg dafa war a réew. Waxuñu réewu xamati di wax wax yu ay gros mots ak yu kii, mais jeeg dafa war a bari caprice, di banga bangi. Waaw, jeeg du ne yàcc rek ne ngaj falum l'observateur baaxut, day tax kenn du la namm. Waa ji war nga mën a bari caprice, bari salañ salañ, bari jammax jammax ba nga xamante ne bu la soree tuuti caprice yooyoo koy manqué ba day daw ñëwaat. Yooyu nag bu pour jeeg def ko, faaw nga am lido bi ci sa biir néeg, faaw nga am carte mariage bi sa biir néeg. Léeg-léeg war ngaa mën a am savon yi nga xam ne fleur la. Nañuy couler bain ñun jeeg ji, nañuy couler bain. Bul ne aw ma baignoire duma def bain bu kii, déedéet. Siwo ndox bu tàng bu nugg sax mën nga ci def sa lu la neex, dagg sa fleuru savon yi def ci, yëngal mu xëpp am tuuti couleur, nga teg, defar douche bi ba mu set wow, nga teg, taal fa dara lu xeeñ neex. C'est-à-dire li ma leen di faral di wax, plaisir nit moo koy utal boppam. 1000 francs nga noos, 500 nga noos, 5000 nga noos. Ku xeebul sa noos ku nekk yaa ngi noos, te ku xeebul sa nguur ku nekk buur nga. Donc ku nekk ci li nga nekk wala ci li nga am ci ngay bànneexu, jox ci ki nga nekkal mu bànneexu ci. 100 francs boobe sax jeeg war na ci mën a am neex neexam te muy dëgg. Donc yooyu yëpp dafa bokk ci xeet yi nga xamante ne bu ñu koy sàggane. Comme li ma leen waxoon, seddaay dafa dugg si, bu seddaay dugg si yaram yi day wow, tànk yi day wow, lépp day wow. Boole ci seddaay nit ñi dañuy teel di fatu. Fatu ak nelaw nag bokkul. Maa ngi tëddi ak maa ngi nelawi C'est diamétralement opposé, ñaar yu bokkul la. Donc nag boo dee teel a fatu, néeg ba ngay fatu war naa am xet gu neex, sëcc war na faa jóge, néeg ba war naa am tuuti chaleur bu xaw a kii yooyu, néeg ba war naa am yeneen. Donc am na ay xeetu gun-gun yu fa war a nekk yoo xamante ne nañu ko waajal, moo gën sedd bi waaj di tëdd di la jéppi. Teel a dugg ci néeg it arrangé na yenn jeeg yi nga xam ne amuñu woon temps pour waxtaan, pour discuter, pour fo, pour leneen. Nga daal di fay wut nag sa benn heure, def sa petit récréation, waaw, génne sa ay carte wala nga génne sa lido wala nga génne sa leneen. Mais loolu yëpp day fekk yaram ba set, xeeñ neex. May tey yaa assuré intérim bi, intérim wu nelawkat. Waaw, mi ngi noonu. Tey daal yaakaar naa ni ak li may sonn sonn, mélange parfum de chambre yi am na, mélange yi aussi mélange la budul tache. Mën nga ko def ci drap, mën nga def ci ngegenaay yi, mën nga def ci couette yi, mën nga def sax ci moquette yi, moquette pose-pied yi, centre de lit yi, yooyu yëpp dañ ko war di ko laal parfum ba nga xamante ne day am xet gu neex. Yooyu yëpp day bokk ci nga xam ne seddaay bi, lu néeg bi di gën di jàpp xetu neex-neex yooyu, di ko gën di diviser, néeg bi di gën di neex. Donc yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel, gën ci taxawaat. Ñun moom ñi ngi ànd ak yéen. Li ñu xam bariwut, li ñu yor bariwul, mais fas nañ yéene tuut su ñëw ci bopp yi rek ñu partagé ko ak yéen. Tey fer yi daf ma xaw a sori, ma nga côté bële, nga xam nga installé dafa metti, yenn yi day xaw a jaxasoo, ndax yenn yi dañ ko yeboon, yeneen yu ñu ko yebbi. Mais suba ak jàmm dinañ leen ci woon yu bees taq taq taq, incha Allah. Waaw, ku bëgg a ñëw ci boutique bi mën nga ñëw, mën nga ñëw. Dinañ leen defal sax nag ouverture bi incha Allah. Mais comme dañu toll ci rangement, donc moo tax rek ñu continuer woon ci même lancé bi ñu nekkoon. Mais dañ leen di won ne leen yéena ko doon laaj, am na séance coaching yi ngeen doon laaj aussi, dina dugg, dina dugg. Mais xam ngeen décembre dafa bari jàllaw jàllaw, donc moo tax ñuy xaaraale. Mais dina dugg, dinañ leen annoncer naka la ñuy jëlee rendez-vous yi, dinañ leen annoncer aussi yan heure la ñuy faral, yan jour la ñuy gën di jël, ñaata personne lañ mën a jël par kii. Yooyu yëpp dinañ leen ko wax, ak ñaata la ñuy joxe barkeelu bi itam. Yooyu yëpp dinañ leen ko wax incha Allah. Ndax xam ngeen wax dafa metti, te xel ki ciy root di ko joxe, wax dëgg Yàlla war na ki mu koy jox am tuuti yëg-yëg bu mu ci am. Moo tax yooyu yëpp dinañ leen ko indil. Numéro téléphone 77. Ñi nekk extérieur, coaching bi mën nañ ko def ak ñoom par téléphone, vidéoconférence, wala ñu def ko par téléphone. Mais ñoom aussi dinañ leen wax modalité, wax leen fi ñuy jaar ak jaar ba jël rendez-vous, nga xam ne tak bu heure bi jotee ñoom ñooy woote wala ñun ñu woo leen directement, ñu mën ko waxtaanee. Yooyu yëpp dinañ leen ko tegal, parce que loolu mooy li nga xam ne moom la ñu visé, moom la ñu fas yéene def incha Allah. Mooy li may faral di wax rek, lii dawuma ci saala yaay ndeer, ndax man gaana naa ba jebbi, man yàqu naa daawaati jéeg. Donc ren moom yaxeet rek laay xaar, yaxeet kese. Ndegam romb ma yaxeet sax, yàqu naa ba pare, yaxeet moom laay xaar. Donc kon man li ma yëngal baree tut. Waaw, kon lii sama kii la, maa nga ca incha Allah. Fas yéene rek gunge leen ci, yéeneen ngeen gunge ma ci. Mu ngi noonu. Téléphone yi 77 899 68 49. War ngeen ne gis ne léegi téléphone yi xaw na am changement bu mag a mag, parce que wax dëgg Yàlla daanu dajewul suuf nag, waaye ñu ngi def effort yu ñu mën, yu ñu mën, yu ñu mën. Nii may waxanteeg yéen ni ba ma wàccee ba léegi laalaguma suuf. Xam ngeen ne damaa liggéey wàcc ñëw, laalaguma suuf. Nii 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 dama gëmmentu bay lox, mais lu mënta ñàkk faaw mu am, faaw ma jox leen ko, ndax maa ko warloo ak yéen. Te dige du bor, waaye dafa jege ak moom, te comme maa ko dige ak yéen, faaw ma nekk ci. Delluwaat di leen santaat, di leen gërëm. Boutique baa ngi Almadi, Ngor Almadi la nekk. Bu ngeen wootee rek ñu leen indiqué ba ngeen egg si. Numéro téléphone yi 77 899 68. Livreur yaa ngi fi. Ñu nekk extérieur, bu ngeen defee seen commande ñuy livrer leen ko GP. Li tax léeg-léeg muy xaw di metti sax mooy xam ngeen ne yéen en personne, bu ngeen waxalee Yàlla, xam ngeen ne audio dafa yomb jaxasoo. Di ngeen toog seen kër am benn audio, ñaari audio, mu jaxasoo ci yéen. Waxuma laa nag koo xam ne mën nga toog amandoo 1000 audio, faaw mu jaxasoo, ndax leen li léeg-léeg day nekk mbalaxum yuur borom xel fecc.
Mais ñu ngi ciy daw lu ñu mën pour jéem leen satisfaire. Nit ñi nag dañoo bokkul, yamuñu. Nit sax mën ngay daw pour satisfaire ko, xëy na moom mu gisee ko neneen wala mu indi benn aniñ wala benn kii, mais ak lu mu ci mën di doon rek, du tee ñun dañuy xam ne ñun ñoo woote. Ñu bu dul woon lii, yeneen relation rek mooy mën a am, mais comme nii la demee, donc noonu rek lañ koy mën a accepter. Am nañu mbégte lool ci jàkkaarloo waatoon ak yéen. Ñu ngi ñëw nag laal li jataay bi tey. Xam ngeen ne lii moom du woon live kii sax, waaye daal di jéem a dellu kër ga nag, tëjaat fii nii tuuti, egg kër ga, xaw a tàqale koog yenn kii, xaw a dallu ba suba ak jàmm. Man fii laa leen def, peace and love, dama leen bëgg. Yaa rabbi mi nga xamante ne mooy borom asamaan, teyel ñu ko ba wàccul ci suñu kaw, mu tëyal ñu suuf ba ànd ñoo moom màbb. Yàlla nañu tëyal suñu ànd bi te tëyal ñu boppam. Yàlla nañu Yàlla musal ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi xew ci àdduna bi. Yaa rabbi, sàmmal ñu boppam, taxawul ñu suñu njabootu biir gi ak suñu njabootu biti gi. Ñi nga xamante ne dañoo toogoon gis gëj a gisanteeg seeni borom kër wala seeni soxna, ñu déparé ca réew ma di ñëw, yàlla na leen Yàlla excellé ci jàmm ak salaam. Bu ñu ñëwee fekk fi ñu fi war a fekk ci jàmm ak salaam, te bu ñu dikkee, Yàlla bu saytaane xaj seen diggante. Yaa rabbi, sàmmal leen diggante yi ba lépp lu ñu wax wala lu ñu def mu neex. Ñi nga xam ne ñi ngi jóge fii war a dem, ñoom itam Yàlla nañ egg ci jàmm ak salaam, te bu ñu yeggee lépp nekk jàmm. Yàlla nañ të, Yàlla nañ raw, Yàlla nañ mucc ci saytaane, musiba ak balaa, bët bu ay, làmmiñ bu ay, jaxasekat fii barab paj akub rambaaj. Yàlla nañ ci Yàlla musal, gàttu fan ak deegu ñaaw. Bég naa lool ci yéen. 77 899 68 49, 77 899 68 49. Mami bëgg na leen. Dem leen nag ci chaîne YouTube bi ngeen abonné ci. Chaîne YouTube bi Linguère Diop TV la. Dem leen ngeen abonné ji foofu, parce que sama temps bi may jël vraiment di toog di wax ak yéen, bëgg naa ma wan ma ne ngeen wan ma ne yéen itam li ma leen di jox saf na leen, ñor na leen, yéen a ngi koy safoo, yéen a ngi koy faale ko. Donc Yàlla ma leen Yàlla fay, parce que man awu seen fay. Gis nga, su ma toogee ak yéen, même su may tàggatoo sax damay mer, du ma bëgg a dem, mais bàyyi leen nag ma ñibbi ba suba. Suba ñu dajawaat maak yéen. Bëgg naa leen, macha Allah.